Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam: wa uusikum bisalaati wa awwalu ma yusalul abdu anhu yawmal xiyaamati assalaatu bi arkaniha wa shurutiha. Mbokk yi, sunub sang tey sangub mbindeef yépp, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na: wa uusikum, maa ngi leen di dénk, bis salaati, ci julli. Wa awwalu ma yusalul abdu anhu yawmal xiyaamati, bés bi nga la nga xamante ni moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi ëllëg muy bisub taxawaay ba, assalaatu, bàyyi laay nee na mooy julli, bi arkaaniha, sa ponk ya, wa shurutiha, ak li nga xamante ni mooy sarta ya nekk sa julli. Mbokk yi, lii nag war na saa su nañu di ko fàttali nit ñi ba ñu xam ko, ndax kat jamono fi mu toll la alxuraan ni woon: fa xalafa min bahdihim xalfun adaau salaat. Yàlla nee na fa xalafa ñoo remplacé min bahdihim xalfun, gannaaw yonent yeeg nit ñu baax ñi fi nekkoon, ab génération boo xamante ni xalfun ñu wuute la nag ñi fi jiitu woon. Yàlla lu tax nga wax lii? Mu ni adaau salaat, danoo bàyyi julli, wa tabaau shahawaat, topp seen bànneexi bakken ya. Tey julli nit ñi woyofal nan ko, tey julli nit ñi ñàkk nan kaa jox solo, tey julli nit ñi nu leen neex lan koy defe ak heure bu leen neex. Tey julli nit ñi dañu ko jàppe benn mbir boo xamante ni bu leen neexee def ko, bu leen neexee duñ ko def. Ku xool nag xam ni lii ma wax lu am la, ndax nit ku ne fa nga dëkk wala gox ba nga ne yaa ngi teg sa bët ci nit ñi ni ñu tee julli. Ndénkaane bii nag Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam dénk ñu, alxuraan da cee wax ay wax yu bari, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ni: inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuutan. Nee na lii di julli nekkul yonente bi moo jekki ba ci yàgg rek wax leen ni leen di leen julli, déedéet. Nee na moom yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moo ko décrété, maanaam moo ko dogal ci ñun, gàllaka ci sunuy loos ba noppi utal kay waxtu boppam, moom borom bi subhaanahu wa taala. Jamono nag toll na foo xamante ni nit ki organiser na ab dundam ba am na loo xamante ni da koy def, saa yu xëyee def ko defu ko, dana am jeexit bu mu def ci moom. Masalan mooy am na koo xamante ni dafa tànn naan kafe, moom saa yu xëyee faaw mu naan kafe. Kooku nag saa yu xëyee naanul kafe bopp bi dina metti. Am koo xamante ni ataaya la tàmm, saa yu xëyee naanu ko bopp bi metti. Am koo xamante ni journéem lu mu saturé saturé dina def sport. Am koo xamante ni dina lire ay journal. Am koo xamante ni dina doxantu ji, maanaam def ay marche. Waaye yii yépp am na ñoo xamante ni mënta ñàkk seen ak dund, waaye saa yu ñu xëyee bu leen neexee duñu julli te dañuy nekk ak seeni conscience yu tranquille. Kon ñooñu nag bu ñu nekkee ci société te yii ma wax dal leen, wax dëgg yàlla feebar nañu. Kon ku ne war nga cee bàyyi xel. Pour man nit ki li muy ñàkk bañ a def ba bu tëddee du nelaw mooy julli, mooy julli. Seydina Limaamu nag nee na xam leen ni julli daal mooy li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi bu dekkee yowmal xiyaam. Gaa yi dañuy jaawale ñaar, muy laaj gi ni laaj nit ki ci bàmmeel ak laaj gi ni laaj nit ki bésub taxawaay ba. Bàmmeel moom boo fa xasee ba dugg rek, li lay njëkk a laaj mooy ndax daan nga wéetal borom bi. Seydina Limaamu moo ko wax ci xutba bi. Deuxième question bi mooy ndax gëmoon nga yonent bi, ndax daan nga jëfe lim la sant. Ñaari laaj yi lan lay laaj. Boo ko trouvé nag nekk ci jàmm, boo ko trouvé wul doo nekk ci jàmm. Mbokk yi, deuxième laajukaay ba nag mooy fa nga xamante ni moom la ñuy taxaw ak borom bi te kenn du ca mucc, ndax yàlla nee na yawma yaqumu naas li rabbil alamin, nee na bés ba nag dananu taxawal ñépp fa nga leen.
Jëmale leen ci borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, amul lu nit di def ci àdduna loo xamante ni bu ko defee rek dana remplacer julli. Du daje di sikar, du firikat bay firi, du lenn loo xamante ni nit ki bu ko defee daal dana remplacer julli yamu war a julli. Kon nag waruñoo ut benn prétexte, sëgam prétexte bu is boo xamante ni maanaam dañ ko askanale diine moo mënta remplacer julli si lu mel ni si karak daayira. Kon nag ñu xam ne yëfi àddina du doon prétexte mukk mukk ci kanamu Yàlla ba mu mën a remplacer sunuy julli. Am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee romb la nañu soloo rek day wane ni ñii duñ ay jullikat, ndax Seydina Limaamu nee na duñ yem rek ci laaj la julli, mais arkaaniha ak shurutiha. Mbokk yi, ki xëy solu sol yére yoo xamante ni islaam daka tere mu sol ko, mais kooku wan na la ni moom kat toute la journée na te julli. Jigéen ji nga xamante ni teg na ci boppam loo xamante ni dina am ci moom ay fan te du ko dindi, te loolu islaam tere ku ko jullee, kooku wan na ni la moom du julli. Góor gu tenta boppam wala mu def yenn geste yu indice wala mu sol yére yoo xamante ni ay désiré la mënu ci julli, kooku wan na la boppam ni la moom du julli. Am koo xamante ni kilot bi mu la rombe ci suba, moom ku góor ki moom la sol ba guddi, kooku wan na la ni moom du julli. Mbokk yi, ponk julli nag juróom la, muy suba ga, tisbaar ba, tàkkusaan, timis, geewe. Warul kenn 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 ci jullit ñi mu tànn sa ba ya muy julleek yu mu dul julli, yépp nga war a julli. Mbokk yi, sarti julli lu bari la, waaye ala kulli xaalin nit ki li mu war a njëkk a xam ci sarta ya nga xamante ni mooy tax mu mën a julli mooy set ga mu war a set ci yaramam, set ga mu war a set ci yaramam. Beneen bi mooy set ga nga xamante, bu ma nee set nag du caagi ni sangu njàmpik saabu, déedéet, sangu set muy sangub janaaba danga ko war a mën, ndax am na yoo xamante ne dalay gaar mu doon ay gàllankoor ba doo mën a julli. Bu dee jigéen la, mi ngi mel jigéen juy gis mbaax. Bu dee góor la, mooy ku am soxna ba séq ak moom, wala amoo soxna am boo tëddee yooy gis muy génn ci yow. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi mooy yére yi ngay sol na set, na jot, na yiw. Yow bu ne julli rek nga jël benn jàllaa bi sol julli, boo paree tegaat te jàllaay boo mënoo ko génne di dox ak moom. Kon yow wax dëgg Yàlla fonkoo julli, respecté woo julli. Boo dee julli da nga war a mel ni koo xamante ne dafa am ab xew, sol sa yére yi gën a set te sell. Beneen bi mooy dangay fexe ba environnement ba ngay jullee na set, nekkul foo jot rek lal fa sa sijaada julli, mais na set. Kon loolu ci sarti julli la bokk. Bokk na itam ci sart yi nga xamante ni sartal nan ko jullit bi ci bu dëtmalee julli te mu war kaa xam, mooy mu bàyyi xel bu baax a baax a baax waxtu ya, mu bàyyi xel bu baax waxtu ya nga xamante ni danañ say julli, bu jotee rek mu dem julli ci. Kon yii nit ki da ko war a xam. Ñu fas yéene kaa tëje nag li nga xamante ni jaaxal na àdduna te ñun laayeen yépp ñu war cee bàyyi xel, muy waxtu julli yii Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ni mu ko jàngale ci yoonam bu mujj. Des fois kat da ngay toog ci bërëb ñu nodda waxtu 2 heures, yow nga toog ba 3 heures wala 3 heures yu teg di julli, ña fa nekk di la jéem a tooñ ca loola, mel ni ñëw la, mel ni yow la ngay def, maanaam mbir la boo xamante ni islaam daal xamu ko, wala boog mbir la boo xamante ni Seydina Limaam alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee fii rek la ko def. May fàttali sama bopp di fàttali ñépp que ni yonent bi alayhi salaatu salaam daan na gaawal julli, waaye itam daan na yéexe julli. Toog nañ bés ak saxaaba yi, moom sallallahu alayhi wa sallam Jibril dikkal ko Ni ko jugal nga julli tisbaar, mu julli tisbaar ci waxtu, julli tàkkusaan ci waxtu, julli timis ci waxtu, julli geewe ci waxtu, fajar jot mu yeewaat ka ni ko jugal julli. Ba ñu xëyee sa suba ga, daani ko waxtu wa mu julli woon tàkkusaan, Jibril ni ko jullil. Waxtu wa tegaat tuuti, Jibril ni ko julli waatal tàkkusaan. Waxtu wa tegaat tuuti, Jibril ni ko jullil timis. Waxtu wa tegaat tuuti, Jibril ni ko jullil geewe. Ñu dem nag ba fajar ga xar, Jibril alayhi salaam ni ko jullil li nga xamante ni mooy fajar. Ñu ni nag yonente bi bu fekkee ni moom la Yàlla digal ni ko jàngalal jullit ñi naka la ñuy jëfee seen ak diine, tey mu julli tisbaar waxtu wi, suba mu julli ko ci beneen ab waxtu, kon loolu day saxal ni képp koo xamante ni julli nga tisbaar ci waxtu wi nga ko julli woon démb ba keroog waxtu wam ko julli tey di jot, am nga julli te yaa ngi ci waxtu wa. Kon nekkul woon ni ay heure fixe la yoo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ci la daan julli. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik ka nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko yar, mu nekkoon ca këram di fa liggéey, mu ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam iza stadal bar bakar bi salaati wa iza stadal xar abrad bi salaati, rawaawu Buxaari. Mbokk yi, Anas nee na yonent bi alayhi salaatu salaam bu masaana sedd sedd bu metti daan na teel a julli, waaye nag bu masaana tànga tàngoor bu metti daan na yéex a julli. Waaw, kon nag boo ñëwee fii gis laay ni di julli yenn heure yi, nga yaakaar ni loolu du lu sax ci diine, lu sax la. Xadis bii nag ñoom fa nga xam te ni fa la ñuy référé woo fa la nekk, muy saxiixul Buxaari, ku fa dem dinga ko fa fekk. Mbokk yi, yow mi gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, boo déggee yi na la motiver ba bul amati complexe. May soñña sama bopp di soñña képp koo xamante ni yaa ngi liir yii nga xamante ni ñi ngi koy wane def ko ay heure de prière ci mosquée Laayeen yi. Ñoom ñooñu di ko bind, ñu bàyyi xel bu baax heure yi, ndax kat ñun ñi sunuy waajur fekk na yonti Yàlla Isaa alayhi salaam te julli nañ ci ginnaawam, waaye ñun itam julli nañ sunuy ginnaaw waajur. Bu ñu masaan di julli fajar, nee nan mag ñi nee nan dañu daan bàyyi ba yow boo génnee seen nit xam ni diwkat mooy ñëw, maanaam asamaan sa fa muy leere, Seydina Isaa door a wax ni nan taxawal, Seydina Limaamu door a wax ni nan taxawal. Loolu la fi mag ñi bàyyi. Boo seetloo laayee ni bu nu jullee ba sëlmal rek, boo génnee asamaan si day leer nañ. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Bu ñu masaana dem ba tisbaar, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan digal mag ñi ni nañu oote julli. Bu ñu ootee julli tisbaar googu daan na nekk fële nga xamante ni mooy diggante 3 heures ak 3 heures yu teg, kon bu ñu ko rus. Bu ñu masaana dem nag ba tàkkusaan, mag ñi nee nañ Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak yonent Yàlla Isaa lañu fi jàngale bàyyi fi Seydina Mandione ak mag ñi ñëw topp si ba si xalifa bi mooy daan nañu bàyyi ba 18 heures wala 18 heures yu teg, Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam door a julli. Am na ñu ni Seydina Limaamu sax daan na julli tàkkusaan gu gën a suufe loolu, ba mu bu masaana pare sa julli googu noonu lañ cay teg timis jot du bari. Bu ñu masaana dem ba timis daaw ko natt ci ay heure, waaye ma nga daan xool ceeneeru jant bi. Man de sama waajur nettali na ma lii si yonent Yàlla Isaa, te moom julli na ci ginnaaw yonent Yàlla Isaa, ni mag ñi daan nan wax ni fajar fang timis kukko, maanaam daan nan xool jant bi ba mu dugg ba lëndëm, ñuy door a taxawal seen ak timis googu di ko julli. Buñ ca tegaatee ay waxtu ba guddi ga nag commencé dox, ñu daal di julli seen ak geewe. Kon lii la fi sang bi bàyyi. Bu ñu toppandoo waa àdduna, boo ñu roy itam loo xamante ni laneen la mu uuteeg li fi Seydina Aliou alayhi salaam bàyyi. Bàyyi laay nag julli jaraloon na ko ba Baab Laay Silla nee na daan na simpi néegu saxaaba ya ndax bañ a ñëw julli si. Képp koo xamante ni daawoo julli si, Seydina Limaamu daan na simpi sa néeg. Nee na yoroon na aw yat woo xamante ni daaw ko dóor lu dul ka nga xamante ni daan na bañ a julli si. Demal Isaalu Jahli di nga fa fekk yi may wax. Waaye mag ñi nee nañ itam ku bu nu masaana oote yow nga teg sa lekk, bàyyi laay bu ko fa fekkee daan na ko këpp, ndax nee na waxtu julli Waxtu la woo xamante ni lum la fekk nga koy def danga ko war a bàyyi. Yàlla na Yàlla yokki leer yi Baay Abdullah, Yàlla na Yàlla yàggal fi xalifa bi, dollil ñu leer Baay Njugandoo yeeg mbooleem sunu sëriñu daara, defal jàmm nag ñi nga xamante ni dëtmal nañ yoonu ngaa xam, mayati ndam Seydina Laay, may ndam Baay Ngiin Caw, may ndam axalu laay gi yépp. Ñaan luñ fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, yokk leeru sunu maam Mamour. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Alhamdulillah.